Maa ngi jégalu bu fi ñëwee nii.
Waaw, noonu la.
Xale sama jigéen.
Ndogal bu ñëwee rek ñëw na.
Bàyyi mbaal nga sànni si kàddu, après moom ñëw si moom.
Waaw.
Yaa ngi ñuy nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay lu bëri bëri bëri. Kii sama rakk la, moo topp ci man. Kii sama yaay la. Ñun ni ñu gisee nii, sama yaay par ñett rek lay am. Ñi mu njëkk a am taaw bu jigéen, mu teg si papa Fisco, mu jóge fa, ñii nàmp jox ma may ku góor kii ànd ak nanet may sunu mag. Ci ñoom laa topp, ñoom ñett la ñu. Man ma nàmp jox kii, ñoom ñett la ñu. Kii seexam mu ngi soog a am 2 ans te avril bi. Moo taxit dafa metti ci kër gi. Sunu cousin mu ngi soog a am un an tamit, le 29 bi passé mu gaañoo Espagne. Sama mag yaay moo ko jur, mu tuddee ko sama rakk bi gaañu. Moo tax tey deew Fisco dafa metti, tey daf noo metti. Mu fàttaliku nu lii ñaari jaar-jaar yi yëpp ci at bi, ñaari dem nañu, waaye ñu ngi koy sant Yàlla. Gën a bees la rek, mais gën a metti la amu fi. Waaw, Fisco na mu doon xale bu baax, ko ni ma leen ko waxee, mu doon doom bu baax. Fisco, man de musuma fàttaliku fu ma Fisco manqué respect, musuma fàttaliku fu ma Fisco jooyloo. Déedéet, lu dum fu ma nee Fisco rek mu ne bàjjen maa ngi ñëw. Dama koy yónni sax ba aéroport Ndiass, mu ne ma maa ngi sangu, taal scooter dem liggéente ma sama problème, ñëw ba sama kër jox ma ko te du ma laaj dërëm. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Moom hôpital la ñàkkee bakkanam wala fee?
Man nag Stade la ñu wax.
Stade.
Ñu ne stade daal la demoon. Waaw, parce que bi ma sama yaay nee na moom ay 18 heures moins ci la fi génn. Pour moom sax mi ngi ci néeg bi ci li ñu wax. Bu mu génnee nag rek dem na stade. Moo tax bi soog bi amee ñu ñëw di ko wax sama yaay, affaire bi daf koy jëlee kaw. Nee moom dafa defoon ne sax mu ngi ci néegam. Comme ni ma la ko waxee rek, dama ko ne Fisco, mu ne ma bàjjen demal, dinaa seet sama maam, du ma dem fenn. Ma ne ko kenn nekkul ci kër gi. Mu ne ma demal rek, na sa xel dal, dinaa seet sama maam. Loolu de.
Noonu la génnee.
Waaw, noonu la génnee rek. Waaw, dee baa ngi noonu.
Jot ngeen ci koor bi?
Koor bi nag, sama seex bu mu ñëwee ñu woo ko, nee na dem na sapeur pompier fii, xaw ma police bi. Après nii ubbi kii bi fii, pompier bi fi mu ko def, nee na mu gis ko ñu ko tëddalee noonu, muur ko. Waaw, man après bi ma jooyee noonu woo ko, mu ne ma loolu, mu ne ma li nga dégg noonu la, Fisco dee na. Waaw, après nag démb nag ci la doon expliquer, parce que ñun démb bi ñu nekkee ci dëj bi Kër Mbay Fall, kii gaañu, papa ma sama papa ñoo bokk ndey ak baay, mu ngi tudd Emma, xale bu ndaw moom tamit comme Fisco, day jàngale Malika. Ni nekk di réunion, ni réunion yëpp pour enterrer samedi à 10 heures matin de l'Ouganda. Ñu waxtaan yëpp ba pare, ma jékki-jékki rek gis papa Fisco, kii di sama mag, ubbi oto bi dugg, sama seex dugg, sama beneen frère dugg. Léegi sama bàjjen na ma doo dugg. Ma ne ko ah, bàyyi leen ni dem, ñii koy du ma dugg seen oto ndax ñoom dañuy jàdd jàdd. Ci laa toog ba mu yàgg nag, ma ne sama mama, ma ne ko maa ngi dellu bu suba ma teel a ñëw. Ci laa ñëw man, teer bi laa jël, wàcc teer bi, ñëw dox ba përisu kii bi fii Thiaroye bi. Ma taxawee am xale bu góor bu ma ne soxna si, mu ne ma avancé, agresseurs yi doonoo bëri. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma avancé 72 bi ñëw nag, ma dem fekk ma ne damay ñëw xool sama yaay soog a dem. Xam naa rek waruma fekkee, waruma déggee fii nouvelle bi. Dama àggal sama kër rek dégg nouvelle bi. Fa laa daw see, maa ngi dëkk ko ni sax baax. Fa laa daw see ñëw ba fii, fekk fi sama yaay moom dong.
Yaay ba dina ci mën a wax wala soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi jégalu di bokk ak yow tiis bi. Yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Jox ko.
Massa, ñu ngi bokk ak yow tiis bi. Ki mooy yaay bi?
Mooy sama ma, mooy maama, moo nu jur, moo jur papa Fisco, moom moo yar Fisco.
Bàjjanam la.
Maamoom la, moo jur papa Fisco. Waaw.
Yaay ba, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi jégalu di bokk ak yow tiis bi. Lan nga ñu mën a wax ci sa sët bi?
Francis de, su ma feree soow ñu jox ma ko. Mu mënagul wax. Bu set. Ñu ko ba fii. Dafa nekk nag asthmatique. Dafa yore asthme. Mais son naa ko moom. Mais mënuma gis toolu nii. Lu baax rek laa ko xamal. Musuma ko xamal leneen.
Du jël alal jàmbur. Waaw, bu teel a bàyyi école nag, nekk nag di lijjante boppam. Mais musuma ko gis leneen ñu ne ma Francis moo def lii. Musul am. Ñu nekk fi ak moom, wax ci boppam sax. Moom ci boppam sax, boo ko gisee mu génn parce que dafa baax. Waxu moom bu waxee ne sax ma ne ko man dégguma li nga wax. Lu baax rek laa ko xamal fii ci biir kër gi. Même dem ba balaa mu laata dem sax, maa ngi doon wax ak benn nit, mu ñëw wax ko ko, ne ko yow lan la, benn xale ñëw. Ma ne ko kama kii di wax loolu, ñu ne ma dafa am ku ko songa fii di koy sonna. Après ma nekk di xuloo, moom ci boppam mu ñëw wax kooku ba mu dem. Kooku tamit dem, ñu nekk fi. Mu dugg nag ci biir, ma naa fa ne mu nga fa. Waaw, dégguma dara lu dul deewam laa dégg. Fii laa tëdd. Fekk te loolu ñun ñii ñëpp naw ñu ñett fees del ci buntu kër gi, man awma ci dara. Suma benn doom mag, yaayam ñoo bokkal ndey ak baay, moom ci kër gi la dëkk. Mu ñëw nag gis affaire bi, ñu ne ko ñun de ñemewu ñu dem wax meer. Mu ñëw nag woo ma fi, mu ñëw ba yàgg, ma ne ko mbaa jàmm la? Mu ne ma jàmm wala du jàmm. Taxaw nag di wax, di wax, ku nekk mu lambaatu di lambaatu. Ma ne ko jàll, waaw, ma lan la? Mu ne ma man de dañ ma ne Francis dafa dem stage, mu am fa soog, ñu ne dee na, ñeneen ñu ne deewul. Ma ne ko ana ku ko wax? Mu ne ma moromam yi. Ma ne ko ana moromam yi? Woo leen ñu wax la carrément, ñoom war nañu xam deewam bi lan la, dee na wala deewul. Ñeneen di werante waale war na ma. Ci la ñu nekk nag di nekk bi ba yàgg, papaam bu ndaw nga xam ne mooy seen kii ñoo dugg si ak seen benn doom baay, seen papa. Ñoom kii moo nam pajoo papa kooku, ñoo ñëpp ñoo bokkal ndey ak baay. Waaw, ak ki mu wax ne doomu ji moo gaañu kër bay fa mooy seen caat. Mu door a ñëw nii wax ma ko. Mu ne ma, ma ne koy dégg la? Mu ne ma wax dëgg la. Ñu ne ma ñun fële la ñu wooyee kër Mbay Fall, ñu ñëw. Waaye station la ñu jógee, ñu ne ñu ñëw police Pikine. Foofu lañu ko gisee, yóbbu nañu ko, dem nañu ak ambulance bi ak sapeur pompier ba hôpital. Noonu ci moom ci dee bi noonu laa ko déggee. Waaw, noonu laa ko déggee.
Parce que moom moo nekk ci photo bi.
Waaw, moo nekk Waaw.
Moo nekk ci photo bi.
Ma ne même ba ci biti ngeen enquête, ngeen ko dégg lu baax rek. Francis, Francis ñëpp la. Ku nekk Francis, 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 Francis. Waaw, moom it ba ci mag yi. Ba am ay nit.
Francis dafa baax. Bu feet jotee, feet bu jotee, kër gi day fees dell ay xaritam musulman yi rek. Ba léeg-léeg ñu ne ko, ma ne ko Fisco, waxal, waxal de, yow foo bokk? Fisco du dem Popenguine. Bu nu nee màggal rek jiitu na. Xale musulman yi am rek ñooy xaritoom. Waaw, baax nag, ay xarit yi baax rek. Fisco, Fisco rek, Fisco, Fisco rek. Bu feet jotee xale yëpp ay ñëw fii. Da ngay def ne sa kër gi ñoom ñëpp, ñun ñëpp ay chrétien lañu, te fekk 100% bi yëpp musulman lañu. Ndax lan? Baaxaay Fisco, ndax baaxaay Fisco. Fisco kay dañ koy ñaanal rek, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, lañ koy ñaanal.
Lan ngeen wax ci, lan ngeen di xaar ci wàllu yoon? Ndax ñenn ñi ñuy wax ni dañu ko bëmaax, ñenn ñi dafa évanouir noonu. Donc lan ngay wax ci wàllu yoon?
Ci dara dara ci xamul.
Ñun daal dee bi ñu yëg rek moom la ñu yëg, ndax bu fekkee li ñu expliqué bësam rek ak mbirum Yàlla. Ndax nee Ñun daal nee nañu fu mu toog foofu la ko kii bi fekk, xaw ma pétard bi, waa dal ko ci loos.
Lan lañ leen expliqué?
Waaw, ñu ne loolu daal xam naa dafa perdre kii lu bëri, deret lu bëri, loolu moo ko yóbbu. Waaye daal pour nit moo ko rey, ñu de dégguñu ko. Ba sama jot rek.
Ñoom ñi fa nekkoon ne station bi, ñun xamuñu kenn, gisuñu, xamuñu kañ la àndal, gisuñu nit ki. Lu dégg nañ ko, loolu rek lañu fi xam. Waaw, xaw ma dëgg la pétale moo ko rey, xaw ma leneen. Waaw, noonu rek la ñu dégg, loolu rek ci dara.
Massa yaay boobu ñu bokk ak yéen tiis bi.
Ah, xanaa bàyyam yi ñëw. Ñu defee enquête ñu am lan la. Waaw, waaye ñëw rek diw dee na.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Tur bi naka la?
Penda.
Penda. Penda, yow xaritu Fisco.
Fisco sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Billaahi. Maanaam ñun daf ñoo nax. Billaahi, bu ko gisee yàggul rek. Koñ bi Pikine ba mu daj, suñu kër rek lay dugg, du dugg kër kenn. Billaahi, ñun la xam ci jigéen ñi, maanaam xam na jigéen ñëpp, mais ñun suñu kër.
Masa, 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 masa. Sa ñu bokk yéen tiis bi. Masa, masa, masa. Jégalu nag ñoom bu baax. Ñu jégalu wax nag si xaritam.
Waaw, xaritam la.
Lan nga ñu mën a wax ci Fisco?
Ku baax la.
Yëkkatil kàddu gi.
Ma ne ku baax la. Man émission tax sama xam ko. Mais ku baax la.
Kañ nga ko mujjee gis?
Man ki ma ko gisee moom taxut a yàgg moom. Fekk ma ñëwoon sama kër copine bi, ma fekk ko fa. Mais nit ku baax la. Nit ku baax la moom.
Soxna bi, ñu ngi lay nuyu. Ñu lay masawu di bokk ak yow tiis bi. Lan nga ñu mën a wax, sa xarit la?
Fisco sama xarit la, sama lépp la. Kooku mënuma wax ci moom. Kooku fii laa nekkoon doon sëy, mais sama lépp la. Dama feebaroon, ñëwoon suñu kër, ba ma koy mujjee gis. Men dama ko sentir, ma jóg génn ci couloir bi. Man ma looy def fii? Ma ne ko Fisco dama feebar moo tax rek ma dem dugg sama néegu seex bi. Mais sama seex bi lay gën a àndal. Mais Fisco bañaluma dara, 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 dara. Su ma ko woowee day jël. Fisco tabaski daaw moo ma yóbbu sama xar sama kër muy taw. Fisco dal scooter daf ñoo nax, parce que Yàlla daf ñoo nax.
Victoria.